Dari la xutama rafet ak jël min alxasiyal min la wala xalsara fini kitaaba qul lil kitaaba qul fataw yasra yaa xayr rabbi xayr rabbi tayyib taxal bi baax de tijaay salli wa sallim ala mutamim kulli yasim bi taay. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem taalibe ak mbokk yeeg wala yeeg xarit yi, di sant ci seeni taxawaay ak gëstu bi ngeen di gëstu ci yoonu Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Taxawaay yi ngeen ciy taxaw, noo ngi leen ciy sant. Ndog yooyu ngay waxit, liggéeyub Sëñ Tuubaa bu mu daan sant Cheikh Ibra, mu di ko sëggi, mu di ko liggéeyal. Waaw, ndax sa Ramadan la si unsila fi Alxuraan hudan la su bàyyi min hudaa la waxan. Waaw, ne kutiba alaykum siyaama kama qablikum la'allakum tattaquuna. Gannaaw jëkkan na koo defal ñeneen te jublu ci lu weesu ñu ragal Yàlla. Sëñ mag bi ne asawmu an yasuma kullu min kulli man yëf li fatan li saw wi. Waaw, sëñ Moussa Ka ne ku woor dafay wooral mboolem li di cëram, li fekk ba muy wori na cër yi ne xeram. Li war ci koor, li war ci góor war, li war ci koor, li war ci koor war na ci weer wu dul koor, ci sàmm seeni cër ca gaa yi defi góor. Te it mi ngi lay wan ne boo wooree ci rasaayaay rek da nga doge masaayaay, dëkk ci caay-caay, jot ci ngëneel Yàlla yi ma munta nekk. Waaw, loolu nag daanaka moo waral loolu. Su roor moo koor ragal Yàlla ciy dugal borom. Ndogoot innamaa nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an, jox ko ka nga gën a bëgg. Laata dan lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Yàlla dana lu ngeen du ngeen am li gën fi man fekk li leen gënal joxul li leen ma ko. Cheikh Ibra nag boppam laa woon, moo ko gënal lépp, mu fab boppam jox Sëñ Tuubaa. Gannaaw sa bopp it sa alal lay gënal, mu fab alalam jox ko. Gannaaw alal it ñam a gënal ñi ci des ñëpp, mu fab ñam nga xam ne ña ko yenu boo leen newoon na jeex ñu lekk nga xam ne ña ko yenu boo leen newoon na jeex ñu lekk nga ub sa biir nanga ko yuti sa kilifa. Loolaay koor, loolu Cheikh Ibra def.
Sëñ bi, dañoo demoon ci waañ wi léegi, gis ne tey àjjuma yi dafa dajeek ndog yi. Am ki kenn ci soxna yi ku ñu wax nañu fi ne day ndog yi noppi na, àjjuma yi itam noppi na, lenn bokku ci ak morom ji. Te donga yi itam nee nañ ma ku ci ñu ci yenn àjjuma xam ne àjjuma yi la ñenu, ñu yenn ndog yi xam ne ndog yi la ñenu. Moom da xanaa loolu kéemaan la.
Waaw, loolu de mooy koor gi ne. Xam nga sëñ Aliou da daan togg ndog yi, bu toggee ndog ba bisu àjjuma ñëw day togg añi àjjuma yi boole ci yóbbaale. Ñu ne ko xawoon ngaa man di yem ci àjjuma yi, gannaaw bu ndog koor gi ñëwee, gannaaw bi bu set ngay togg àjjuma ji mën a naataa bi ci biir. Man mii am nañu ma koy wax nag, man leen yóbbaale seen koor, seen bu ñuy julli ji jumaa seen koor la ñuy yóbbaale. Nu it bu ñuy yóbbaale suñuy ndog ñu yóbbaale añi àjjuma yi. Waaw, Yàlla moom alam yaxlam bi anna Allaha yaraa de, xàmmee na jëf yi, xam te du ci sànq jenn jenn du yàqu, te du jaawale jëf yi kenn ak morom. Ndax wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallaah alima nafsun maa qaddamat lañ la cee tafal, woo damat lañ la cee tafal, woo jadoo maa amiloo ahdarat alima nafsun maa ahdarat lañ la cee tafal. Kon nag fantanzur nafsun maa qaddamat li xadin.
Est-ce que macha Allah, mu mel ne taarix wax nañu Cheikh Ibrahima mi ngi ko tàmbaleen ci 12 ndab. Waaye tey ji gis nañ ne kër goo ci dem rek yokk ba yokk nañ ko yokk ni woo xam ni kii dafay mel ne kon wàññi dañ dégg.
Waaw, yokk moom sun borom laa in sakartum la azidannakum, gannaaw boo ko santee mu dolli. Te santu kër Cheikh Ibrahima moom mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Boo ko santee ci liggéeyal ko mu dolli liggéeykat rek. Ndax dama leen dëkk bi ba ñuy gor xel koom laa leen ne simiñu Cheikh Ibrahima daanaka moo jur simiñ yi. Jullik Sëñ Tuubaa gi jur julli yi ci des, te jullik Sëñ Tuubaa gi jur julli yi ci des, te liggéeyal Sëñ Tuubaa gàntul ko moom dama leen ne mën nga koo xool ci gaynde ak nag rek. Gaynde ma ko nangu woon a waafal fa Ndar, fi ne parc boo dem la fa gaynde gay lekk faddu ko. Nag mi ko doon jéem a daan mool wiit itam 18 safar ju ñëw nangami sëtam dee. Waaw, nga xam ne nangul sëñ bi gàntul ko nag mën nga koo xàmmee foofu. Te noonu nag yi ciy dee yëpp seen maama leen ko yóbbil, lu xew ñu wëri ko, te gaynde dañuy fàddu yut ko. Noonu nag leen sun maam bataleel muy liggéeyal Sëñ Tuubaa jox ko sunu ñaq, gannaaw doomam yee koy ñaqal, noonu ñu ñaq dong booleeg moom sunu ñaq warta fende.
Sëñ bi, lan mooy warteefu Baye Fall ci weeru koor? Daa nga ñu ko fàttali, mais bëgg nañ ren nga fàttaliwaat nu ko, lan moo war Baye Fall ci weeru.
Waru ko ci weeru koor képp, ci weer yëpp la ko war. Jo ku joxe sa bopp moomatoo ca dara, déglu ndigal, jëfe ndigal, bàyyi tere, di jéggalee ko jéllale, di yërëm ña nga ëpp doole, ña la ëpp néew ji doole. Bu ñu la tooñee nga muñ ko te bañ a tooñ ñi néew. Waama saay la falaa tana daal, waamal yetim, waamal yetim falaa taqar, waama saay la, waamal yetim, waamal yetim falaa taqar, waama saay la falaa tanhar. Kon nag waama bi ni'mati rabbika fahadis, nettali la la Yàlla defalan moom du fahadis. Fahadis ji la Yàlla jox te mu ëpp la, da nga ciy dimbali ña nga tane.
Kon daal Baye Fall bi war naa waajal ay kumteem ngir yóbbul ko sëriñam, door a def leneen lu muy mën di def.
Lu mu mën di def ndogu moom gannaaw mu tudd ko di, ndax dépasse bi nga joxe ci koor mu tudd ndogu, bu doon weer wu dul koor añ lay tudd mbaa reer. Waaw, ko gannaaw ko war a ko tax a tudd nag, mu leer la ne sa kilifa daa woor te ndogoom yow la war, da nga ko war a yóbbu. Waaye fi ne joxal sàmm bi ndékki mu sàmmi ba noppi fu tënk ganaar yu sëñ benn restaurant boobu boo fa joxe woon ganaar ñu yor la weer amut.
Ganaar ñu yor la weer amut.
D'accord. Baye Fall bi woor ba pare ne moom day boole kooram ak joxe ndogam, moom lu ko sëñ bi wax?
Boobu de du ma ko wax dara, ndax fi ne foo dem fu ne bari na ci ñu boole la baax ak la si jëf yi daal fi mu jaxasoo bari na, ndax fi ne bari na ñuy julli ci jàkka yi te an salaatim saaxoon na ci la ñuy sëlmal. Waaw, seet doom bu sànkarut mu jël ko. Ki ñuy topp Yàlla da koo sant ne ko ñi jébbalu da leen ne am na ko bu leen ko topp. Ki ñu toppit mu ne ko bu leen nangul nangam wala tuuti man xol naa xal boo an sikki naa wa taba wa kaan am roo furóotan daal ku mel noonu koy jébbalu seetal keneen. Ki ñu toppit wala tabi ahwaahum, bul nangu ñaan dogul maag sañ nga ko mën nga ko, kuñ la ne yaa ko yor te du Yàlla dañ la ko dénk, boo ca defee lu ko, kuñ la ne yaa ko yor te du Yàlla dañ la ko dénk, boo ca defee lu wërut bu ngeen daje da nga ko lijjanti.
Man damay gis ñoo xam ne dañ ne ay Baay Faal lañ pare dañuy woor, boo wax ñu ne sama sëriñ xam na ko waaye waxu ci dara.
Li sa sëriñ xam ci yow te waxu ci dara bari na, am na ñuy doxante seen sëriñ waxu ci dara, sikk si yëmut ci koor gi noonu.
Waaye daal ñu jàpp ne sëñ bi moom.
Daal nit ki lim la woon nga mën a nit nag lam la nëbb boo amee kii da nga koy fii ne Yàlla fu sàcc fa bi mos na ko fekk te mosoo dégg yoo xam mu yoxub sàcc.
Kon bëri na ci ñoo xam ne tey buñ ne sëñ bi lañ yaakaar mën nañ ne sëñ bi xam na ko te fekk sëñ bi xamul loolu.
Déet, sëñ bi xam na ko, fii ne mën nga ko wax te sëñ bi xamu ko di. Li nga xam nga xam naa nanga ma gën a wóor diw xam na ko, ndax xeli jàmbur yi mën a coo dugg xam lañ xam ak lañ xamul, mën a coo dugg xam lañ xam ak lañ xamul.
Waaye ñu xam ne daal sëñ bi moom li ko woy juróom bàyyee.
Moom boo ko waxee ñi xam ne moom boo ko waxee day mel ne fii ne ñi xam ne ñëpp du ko xam, danga naan ma xam ne yow mi ko xam yaa koy wax. Sama bopp a ngi metti daa gën a wér suñuy bopp a ngi metti.
Lan la sëñ bi wax taalibe yi nga xam dañoo ñëw ci koor gi?
Parce que fu mu nekk ci liggéey bi donc di jëf ndigal yi bàyyi tere yi, gannaaw lu baax ngay wut si daal foo dajee ko saay-saay, dama ne ku ñu yar daal bu dajee ku réew daa war a xam ne kii tax ñu yar ko. Gannaaw moom jàngoroom réewande la tudd, yow sa jàngoro tudd wér, yow yoroo jàngoro, yar bi nga yor moom wér la tudd. Bis bu la wàllee jàngoro, bis bu la woppaalee rek wàll na la jàngoro, boo dajee ku yara di yaa tax ñu fay saa xata bu mu jaay loon xaaloo salaama nañ la xam ne ba Moussa di dem ci fere nax ba xooloo xawlan lay nan lañ ko wax te teewul mu tàbbal ko baaru xal soob nooyam nga du ko teel ak du tee mu duma ko di.
Sëñ bi wax nañ ne sëñ Aliou Fall Mbor fii bi mu fiy nekk daan togg ay ndogu di ko yóbbul sëñ Fallou, loolu ndax sëñ mën nañ cee leeral.
Déet, lu ndog kay ba mu tàmbalee ca sëñ Touba la tàmbalee, sëñ Fallou ak sëñ Moustapha Mbacké koo fi gis mu jaaral si sëñ Touba rek ndogu Cheikh Ibra fekk na la fa nga nekk. Sëñ Aliou nag sëñ Fallou ko woon ne ko mayetuma la mbaw, waxuma la mbaw waaye Mbàkke gi gébb bu mayetuma la nga dem fa, toogal fii di sama Cheikh Ibra may sëñ may sam sëñ Touba. Moo tax fii lañ ko daan samp fii sëñ Fallou ko fii indi leen boppam, nawet fii toolu soxna aw bu saa da ko def addi Cheikh Ibra waaw.
Gis nañ ne noonu la jaxasoo woon borom doomi sëñ Tuubaa yëpp, ndax wax nañ ne kër gii sëñ Abdou Lahat ñëw na fi, sëñ Mourtala ñëw na fi.
Dañ fee dëkkan, sëñ Mourtala daw fi jóg heure bu ne la fi daan, balaa tukki dana fi ñëw, bu ñibbisee dana fi ñëw. Sëñ Abdou Lahat moom benn bis daana fi ñëw noonu dana fi ñëw. Sëñ Abdou Lahat moom benn bis daana fi ñëw noonu ñetti yoon. Sëñ Abdou Khadir par alxamis la fi daan ñëw, par ñetti weer la ko daan defal sëñ mujj sëñ bi naa ko ñetti weer yi daa sori ci man, buy ñëw ay àll sekk ak waa marché beeg daa as danguraak kii daam kanj ak ñooñu ñëpp daan ñëw, waaw, ak Sidi Guèye ñëw. Sëñ Abdou sëñ Saliou moom bu mosaa ñëw day yónni na oto bi jëli ñooñu ñu ñëw bokk si ci xéewal gi, dana fi ne alxamis ba ajjuma ba noddu tisbaar muy julli ji la fi tàggoo soog a dem. Sëñ Abdou Lahat daje ne sëñ Saliou ay yoon, am na yoon dañu fee daje. Sëñ Abdou Lahat bu mosaa ñëw daan nañ ma wool Baye Fall bu ndaw bi mu woon ma bu mag bi, ndax danaa fu sëñ bi ne man mën naa faa dem. Léegi nag bu ma ñëw mu ne ma ñii fi ne nag, ma ne ko sëñ Saliou, mu ne ma ñii fi ne nag, ma ne ko sëñ Saliou boobu fanaan, mu ne ma kon bu ma sa bàyyi yëg daal di wàññi ko dem. Léegi nag sëñ bi ne ma oto bi doon korne, ma ne ko sëñ Abdou Lahat fi ñëwoon, sëñ bi daal di fox moom koo ko jox day tëb. Ma ne ko dem naka nee bu ko yëg, mu daa dugg war na boobu fii aw ab xacc bu mag a fi yeewe woon, mu yeewilu ko ne ma demal yuti ko ko, ma ànd ak Baye Mbaye Sanar yuti ko ko, ma ne ko ko damaa laaj te mun maa wax lu dul dëgg kan, ma ne ko ñëwoon nga.
Est-ce que xanaa sëñ bi rek ay kàddu yeeg ci jàmbaar ji nga xam ne tey moo fi wutu sëñ Tuubaa muy sëñ Muntaxa. Gis nañ ne liggéeyu ndog yi ñu ngi dégg rek ne daa ba kenn ci bëkki néeg yi fa nekkoon barki dem maa ngi dégg muy daa ba kenn ci bëkki néeg yi fa nekkoon barki dem maa ngi dégg muy wax ne daanaka mboolem dëkk yi ba ci mboolem kër diine yëpp tey jox na leen di ci liggéey bu tedd bi nga am Cheikh Ibra Fall mi ngi koy liggéeyal Serigne Touba Cheikhul Khadim, mu mel ne loolu ak yokku la.
Waaw, Muntaxa dama leen xam nga woon nabiyul Muntaxa Muhammad xayr wara ci wuutu ci sëtam yi yëpp dugal na leen ci wow bay de. Woo nabiyul Muntaxa, sëñ Muntaxa dugg na, Muhammadu Lamine Baara xayra wara Muxtaar indi sama Sidil Muxtaar.
Ñoom ñëpp dugal na leen ci wenn bay tënk leen ci. Ñoom la fi mag ñi doon def dong nag lañ fi def almuntaqa nag li man taqa wala ne ma xuba daarul muttaqina. Waaw, wala waaw, wala wa maa yataqabbalu illal muttaqina. Waaw,